وعنا قد نفى جهلا. خليفة bi baayam ne أتينا من خليفة بين مولاي شيخي من على يحمي له شملا. شيخي من على يحمي أيضا لنا.
لنا فوز
لنا غنم بسامي مرحبا سهلا.
غنم
غنم واو سهمي taalibe Cheikh yi ni لنا
nga la def leen لنا فوز
لنا غنم بسامي مرحبا سهلا. غنم سهمي مرحبا خليفة بين
فإن جئت
إلى قرني أتاكم ما كفى وسلا. قرني أتاكم
Seen kartu gàmmu gi.
خليفة بين فحقق ما في نطق فحقق ما جرى فعلا.
إلى قرني أتاكم ما كفى.
خليفة بين
فأنتم يا
أحبائي فلوذوا بالقرى أهلا.
أحبائي
فلوذوا
tant bi def loxo ya. فإن يزال قول فممن قد نفى مثلا.
قال فممن بي
Taalibe Cheikh yi nga la def leen ni فإن
يزال قول فممن بي فممن قد نفى مثلا.
Min jaawale waay لو قول واو.
فممن بي فممن أواو فأنتم يا أحبائي فلوذوا بالقراء ألا فإن يعزى قول فممن بي فممن قد نفى مثلا.
أنتم
أحبائي ألا فإن يزال قول ممن بي فممن أوى وصلى الله مولانا على الهادي سما فضلا. مولانا على الهادي سما وخوى وآل بل وأصحاب
وسلم من سرى ليلى.
وآل بل أصحاب صل من سرى ليلى.
Toog ci barab bi doore ci Seydi Aboubacar Sy Ibnu Cheikh Alxaaji Mansour Sy mu Seydi Alxaaji Malick.
Waaw.
Soxna yaay Safi.
Safiyataani.
Waaw, Safi Abib, Safi Abd. Barkal.
Kay ñu ne yaay Safiyataani, Safiyatu bintu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy, Safiyatu bintu Cheikh El Hadji Habib Sy. Ñu ne ñooma décoré 10,000 ci galagu rasulillahi te tàmbalee guma.
Si ñun lañ jëkke.
Décoré ñoom daaw góor it 10,000 te tàmbalee guñu. Xamuloo ne daaw góor borom baatin lu mu tëral mu barkeel. Man li ma jàng barewul, mais damay xalaat. Ci daairatul mutamassikiina ren, Sidi Aboubacar dafa ni dama dénk jàng yi ñaari yaay safi yi, te safiyatu mooy firi lu sell. Ma xalaat ci. Al azizu mooy firi lu sell, al habib mooy firi soppe. Kii ko sell kee ko jur, kii soppe borom bee ko jur. Ñoom ñaar ñëpp nag Xaaji Maalik a leen yor, fa tabaarakallah. Ñu yëkkati teraanga jëme ko ci man, sant naa ci. Li ma ci sante du xaalis bi, waaye tubaab dañu ne la façon de donner vaut mieux que ce que l'on donne. Déeyoo bi kay moom nañ ko ba rek te déglu ma. Man joxe yéen dana jàq liñ joxe. Sa doomu sëriñ nga ameel ko hadiya, mu décoré la, neex na ci sama xol. Yal na ko Yàlla nangu, encouragement la. Kon xam naa ni ñuy def mooy ma denc ko rek te tàmbali. Lu ma waay dimbalee lu dul déglu, dégloo ma ko gënal, ndax gàmmu gi sos dara xajatu fi, sof rekk fi sës. Sos dara xajatu fi, sof rek moo fi sës. Sos nañu ba raase, waaye am naa droit sof ci li ñu sos ba noppi. Seydi Hadj Malick Sy, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel. Daanaka bu dul woon ndigal mën nañoo bañ a wax tey, ndax suñu xol yëngu na bu baax a baax a baax, yëngal nga xolu ñëpp, tabaarakallah. Jërëjëf si. Mataana Allahu bi tuuli baqaikum. Yal na ni Yàlla xéewale seenug yàgg fi bi sixatin jayidatin, ak wér gu mat sëkk, ak njabootu jullit gépp nag, ku teew ci cant bi ak ku teewul. Luñ jaamu Yàlla daaw ba ren ak yi ko jiitu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Fakastal bu nu mës a def, Yàlla na ci njëggalug Yàlla sotteeku. Ku ci am jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ñett nag dafa neexul a gëm, ñett neexul a gëm, waaye ku ne xam nga sa moroom. Waaye ñett yëf yi may bëgg a wax neexul a gëm. Yàlla may la doom, nattu la mu bon, sa mbonuk doom neexul a gëm. Waaye bi ko gën a jafee gëm nag mooy sa wilaaya ak jëkkër. Bi ko gën a jafee gëm nag mooy sa mbaaxu wujj. Bëggoon naa ngeen déglu ma de. Dama wax ne ñett neexu la gëm, waaye ku ne xam nga ku la man. Yàlla may la doom, nattu la doom ja bon, sa mbaax, sa mbonuk doom neexu la gëm.
Waaye bi ko gën a jafee gëm nag mooy sa wilaaya ak jëkkër. Am jëkkër mu am wilaaya, nga gëm wilaaya ga, ak a jafe. Bi ko gën a jafee gëm nag mooy sa mbaaxuk wujj. Am wujj, wujj wa baax, nga dem ba gëm ne wujj wi baax na. Waaye billaahi bari na kuy wujjeeg njabootu tariqa bi te xam nga ni ñoo la raw, waaye sa mbaaxu wujj neexul a gëm. Waaye loolu nu sante ko Yàlla te bañ koo bàkkoo, ndax jàmbaar amul, ku Yàlla seetaan nga yaafus. Dof yi, ki ci gën a dof mooy ki ñu tëggal tama mu fecc. Xam nga lu tax? Yi daje ba mu fecc da ko waroon a waar. Ndënd mi garab la woon gu doon dund, dafa dee, moo tax nga am ndënd. Der bi da doon dund, dafa dee, moo tax nga am der boo ko fooree. Galen biñ koy tëggee garab la woon, dafa dee, moo tax nga am galen. Ñett yu dee ñu dajale la ko, dóoral la ko, nga dóor sa tànk dakkase, santoo Yàlla te wéroo. May ma tuuti waay, may ma tuuti. Fa tablu jildun faarighun wa tamiinuhu yartaacu minhu wa yafraq al insaanu. Tama kuñ ko tëggal waruloo woon a fecc, da nga waroon na tuur sa rangooñ, ndax yi daje ba fecc loola dafa dee. La leen rey du la fi bàyyi, la leen rey du leen fi bàyyi. Ànd ak ku Yàlla rus am na solo, waaye roy ca lam def ba Yàlla rus koo ko ëpp solo. Ànd ak ku Yàlla rus am na solo, waaye roy ca lam def ba Yàlla rus ko moo am solo. Te ko am kilifa di tiitaru ci moom, war ngaa góorgóorlu ba muy tiitaru ci yow. Am nañ kilifa yu baax, jàpp nañ ci sunu loxo, ñoo ngi nuy wan yoon, ñoo ngi nuy jàngal dox, nañ jéem a nukkus nukkusi. Waxtaan wi du yàgg tey, dama koy fëkk rek cëppeel ko. Waaye sant Yàlla war na ñépp, waaye ki mu gën a war mooy ki doon dégg, ki doon dégg ngóor si ba yàgg muy dégg góor gi. Ndax am na ñoo xam ne ba ñu naan ngóor si foofa lañ dee, yegguñu ci góor gi. Sant Yàlla war na ñépp, waaye ki mu gën a war mooy ki doon dégg jànq bi ba yàgg muy dégg jeeg bi. Am na ñoo xam ne ba ñuy dégg jànq bi fa la ñu deewe. Àdduna ku ci bëgg a noppalu te bëgg a am ciir ci Yàlla, bunt yi bare na, mais ñett a ngi, boo fexee ba mokkal ko rek mën nga am ciir. Mbooloo mi li muy bari bari, ñetti nit lañu, ëpp ko yéesu ko. Su ma ci paree, ku ci gis keneen na ma ko wan. Ku fi toog, koo dajeel yaa ko mag, wala moo la mag, wala yéen a maase. Kenn ku ne ak ni nga ko war a xoolee rek pour toogin bi jekk. Am waxin wi leerul. Dama ne tànt bi ku fi toog, ñi fi toog ñépp ñetti nit lañ, ëpp ko. Koo dajal jox ko loxo benn, yéen a maase, wala yaa ko mag, wala moo la mag. Ñett ñooñoo toog ci tànt bi. Ki nga mag, soo ko joxee loxo, fasal ci sa xol ni moom a gën. Su ñu la nee luy sa preuve ci waa ji moo la gën, nga ne maa ko mag, li ma jot a mooy Yàlla moom yeggagu ci, kon moo ma gën fuuf. Kooku jàll. Ki nga maaseel, boo ko joxee loxo, fasal ci sa xol ni moom a gën. Bu ñu leen lu tax, nga ne man sama mooy Yàlla wér na ma te moom bosam ump na ma. Ki la mag, soo ko joxee loxo, neel moo ma gën. Su ñu la nee preuve, nga ne lim jot a topp Yàlla defaguma ko. Ñett ñépp nga mën a jàmmook ñoom. Ku jàpp ne yaa gën xaj, xaja la gën. Man danna annahu xayrun min al kalbi Falkalbu xayrun minhu min duni irtiyaab. Ku doon yéeg war ngaa wàcc, loo kawe kawe doo sutu xeer. Te xogg li ku bare na xogg li ku bare, te xaw ma kuñ ko roye, waaye du Sayyiduna Muhammad. Te billaahi dañ koo seetluwul, mais rëy ngi ci sun xol yi li ëpp ci nun bokk. Xam nga lu tax tey la lan? Samedi, du ëllëg la dimanche. Ëllëg ci 11 heures, ku ci nangoo war mbaam jaar ci marché teen jigéen, mbaam sëf, ku ko ci nangoo war ëllëg jaar ci marché teen jigéen, ni yëkkati baaraamam. Rasulillahi daan na ko war, te mooy sangu sayyidul wujud wa qiblati shuhud. Te yonent bi nee na: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibrin. Lu toll ne atome wala neutron wala électron wala lu ko gën a tuuti, ku ko yëg ci sa xol ci ak rëy, doo dem aljanna. Moo tax suñu baay bu baax ba Sidi Xaaji Mansour radiyallahu anhu ca daaliyam bu rëy ba mu ne laa shay'a fi diini baada al kibri afsadu min xeqdin wala taku ahlul fadli xussaada. Sidi Xaaji Mansour nee na amul lenn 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 ci diine gannaaw rëy lu yées coxar. Ndeke coxar li muy bon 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 bon, rëy ko yées, ndax ki rëy dafa soxar ba pare rëy teg ci, boole ñaar yépp. Sidi Xaaji Mansour ne ñi Yàlla jox ngëneel, wër di leen añaane li leen Yàlla jox du métier. Xam nga ku bëgg a noppalu nooy def? Da ngay fexe ba leen ni kenn bañ a doon sa problème. Ku bëgg a noppalu da ngay fexe ba lenn kenn bañ a doon sa problème. Mbooleem li Yàlla bind, nit ñi ñoo ko ci gënal. Nit ñi, julit yi yee ko ci gënal, julit yi yonent yee ko ci gënal, yonent yi yonent bee ko ci gënal. Loolu rek laa bëggoon a wax départ. Waa téere Seydil Hadji Malick Sy bii daf ci ndar képp léppi rasulillahi, leer ga ba leer ga dib liir, mu wax ñu màgginu liir ba, wax nu jaarinu leer ga. Xaaji Malick nee na lu jëkk rasulillahi di jëmm nekk na leer lu yàgg. Sunna leeral na ci. Jibrilul Amin dafa ñëw ci Muhammadul Amin. Jol Makka ni ko: Jibril, ñaata at nga am? Jibril li ko: Takkuma samay at, waaye am na lu ma mën a seede ci lëf as lëf ci samay at. Moo di am na benn biddiw daan na fekk ci doon arash. Biddiw bu masaan fekk balay suux am 70 000 ans, bu fekkee balay suuxaat am 70 000 ans. Gis naa ko 70 000 fois. Njol ma ko xool ko ni ko: Jibril, gone nga de, ana dalika al kawkabu, man maa doon biddiw ba. Alaaji Maalik ni leer googu jaar na ci ay kiiraay 12 lañu. Qudratu, minnatu, idamu, rahmatu, saadatu, karamatu, manzilatu, hidayatu, nubuwatu, taatu, ribaatu, shafaatu. Kiiraay ya jeex. Xaaji Maalik ni kiiraay bu njëkk ba 10,000 at ak 2, ba ca topp 10,000 at ak 1, ba ca topp 10,000 at, ba ca topp 9000 at, ba ca topp 8000 at, ba ca topp 7000 at, ba ca topp 6000 at, ba ca topp 5000 at, ba ca topp 4000 at, ba ca topp 3000 at, ñaar benn. Kiiraay yi jeex. Alaaji Maalik ni dugg na ci ay lu ñuy tudde ay xijaab, ay baxar, ay buxur. Nee na baxrul mahabbati, baxru nadrati, baxru rahmati, baxrul qudrati, baxrul karamati, baxrul maarifati, baxrul shafaati, baxrul hidayati, baxrul juud, baxrul xikam. Nee na kiiraay yi jeex. Alaaji Maalik ni ma ngay bëgg a ami maam, ndax mi ngi bëgg a nekk nit. Muhammad Abdoulaye ko jur, Cheybata jur kooku, waaye Cheybata du tur.
Ñu ne lu tax ñu tudde ko Shaybata te muy firi bejjaaw? Seydi El Hadji Malick ni wulida wa fi rasi shaybatun, dafa judduwaale bejjaaw, ñu tudde ko Shaybat alhamdi. Nee na Hachim a ko jur, waaye Hachim du tur. Ñu ne ko lu Hachim di firi? Mu ne ab soos. Góor gi Hachim dafa tabe woon, da daan defar soos teg ca xeer ya, gàll ciy mburu, gaañe dafa ndékkee, tudde ko borom soos ba. Amarul ula hachama tharida li qawmihi wa rijalu makkata musnituna ijaafu Hachim Abdu Manaf Qusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalib Fihr Malik Nadir Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Maad Adnaan. Alaaji Malik ni rasulillahi ne na kuy lim ay maamam, boo jéggee Adnaan la ngay wax wératul. Maam yu góor ku ko wax maam yu jigéen. Mu ne bankal ma wax la maam yu jigéen ne fahunna Fatima Salma wa Atika xobbe wa Fatima Hindan lahunna simi waxshiyatun bintu Shaybani wa Mawiya bilwaawi Salma wa Layla udda lam talumi minhunna jandalatun la tansa Atikatun wa barratun summa bintu Saadi dil karami Salma wa Layla rababun sawdatun wa muhanatu wa mahdadu. Ayl abyaata lamar la ji jóge ci waa waa yayi ay mi ngi mel ne nga doon wax shawa yashwi shi. Alaaji Malik ni bul dem. Aminatu bintu Abdi Manafin, Aminatu bintu Wahab ibnu Abdi Manafin ibnu Zuhrata ummul Mustafa al alami ibnu Kilabin wa qul fihi intisaabuhuma atikatun xiila hindun ummu wahbihi. Mi topp ko topp ko, damaa guddee, dama koy sàqal mi cëppeel ko doore ci waxaasa ma xaasa. Ma dem de waxaasa làq na moom rasulullahi maa xaasa la mu làq ci maye ki taara ki jikko yu rafet. Mu indi xarfu listidrak ni laakin li fi nekk laa yumaathalu, deeful mën a yemoo ki tax nu tànt bi le min tawaaduin ci toroxlu, wàcc, modestie, simplicité ci rasulillahi la yem. Ma joxe ci preuve. Génn na benn waay dogale ko, hediyaal ko ab gàtt. Mu ne kan moo ma koy reyal, ku ma koy rendil? Sidna Abubakar ni ko man. Mu ne kan moo ma koy tenqil gannaaw ba mu ko feesee? Sidna Omar ni man. Mu ne ku koy fees? Sidna Ousmane ni man. Mu ne ku koy togg? Sidna Ali ni man. Njol Makka ni wa alayhi jamul xatabi. Kon nag ba ñëw taxani mat ca la simplicité yam dem taxani indi gaañey togg. Xam nga kilifa yi luñ ñu rawee woyof ak toppatoo lu ñu war a toppatoo. Seydina Omar ibn Khattab, parenthèse la, bi mu nekkee amirul muminin daawul nelaw guddi. Guddi lay jóg ànd ak Abdullah ibnu Dinar di wër. Bés muy toppatoo responsabilité yàlla tekki loosam ba njël jot benn sàmm ne dareet ci kawam jiital ak jur. Mu ne Abdullah ibnu Dinar toppatoo kii ba xam ndëngte gi xew ci àddina mbaa duggul ci moom. Kooku dab ko déey ko ni ko jaay ma gàtt bi. Sàmm bi ni ko moomu ma ko de, fa inni la amlikuha. Mu ne ko jaay ma ko rek, soo demee ni borom tillee lekk na ko. Mu ne ko mën naa ko ne tillee lekk na ko, mu gëm ko, waaye fa ayna allahu, bu boobaa ana yàlla. Xam nga loolu ñu manqué. Ka jóge ca Tëngéej yorob oto 2h30 jot ci guddi, muy dawal toll ca croisement Cambérène, yëpp ni alkaati yi wàcc nañu ak gendarme yi, feu rouge bi rouge. Xam nga bu yëgoon ni yàlla nga koy xool du burle, waaye ñu rek ñàkk ga mu ñàkk ba xel yàlla xam ne gendarme yi wàcc na mooy tax mu burle, bu toll koy jàll rek mu ramassé ko. Yëg yàlla googu ci suñu xol moo nu manqué. Li nuyoo ñoom ndongo li luy def ah. Kon nag dootuma gërëm, nay ñaan rek. Waaw, sëñ bi nee na bu ma gërëmati nay ñaan rek. Kon yàlla na yàlla fay ñépp rek, yàlla na yàlla fay ñépp. Ma dem de. Waxaasa làq na moom rasulullahi maa xaasa la mu làq, waaye laakin la fi nekk laa yumaasalu, deeful mën a yemook moom min tawaaduin ci toroxlu wa xushuwail qalbi ak toroxlu xol te ragal yàlla laal ko war ratami ak kersa. Yàlla maa ko ëpp ñëpp kersa, ndax alxayaau min al iman, alxayaau wal imaanu qurina jamian.
Ida rufia ahaduhuma rufia al axar. Kersa ak ngëm Yàlla la ñu lënkale, boo ci am am morom ja, boo ci ñàkk ñàkk morom ja. Moo tax xayrul bariyati ko amoon kersa la. Ñàkk kersa nag ak feebar feebaru xel du benn. Léeg-léeg nit sañ loo xam ne ñàkk kersa taxul, booba dafa kannasu, dafa dof. Waaw, dofay tax nit di sañ yenn yi. Ñàkk kersa ak dof du benn. Dëgg bu jotee mën nga ko wax te bañ ca am kersa te Yàlla tax, ndax fa inna Allaha la yastaxi min alxaq. Yàlla du bàyyi dëgg ba di ci rus kenn te du ko wax. Kon kuy waxal Yàlla mën ngaa wax dëgg ga, waaye lu ko jarul it na nga xotti ci suturas gor yépp it jaru ko. Nit day am kersa, alxayaau min al iman, kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Baax na ci ñépp, waaye ci jigéen ak gone la raw. Tabe baax na ci ñépp, waaye ci borom am-am la raw. Maandu baax na ci ñépp, waaye ci borom xam-xam la raw. Jub baax na ci ñépp, waaye ci mag mu ñuy déglu kàddoom la raw. Wàcc baax na ci ñépp, waaye ci borom daraja la raw. Xam nga ku yor alal te doo dimbalee, bu ñu la ko yéene wala yow. Xam nga ku ñuy dimbali te doo yaru, bu ñu la joxatul yow. Xam nga ku ñuy jàngal te doo xam mukk, doo wàcc mukk. Xam nga ku ñuy jàngal te doo xam, warulaa wàcc bu mukk. Kuy liggéey te xamagoo nangul nañu la am déet, waroo tiitaru ci biir liggéey ba te kenn xamagul nangul nañu la am déet. Yàlla na Yàlla nangul. Xaaji Malik ne laakin li fi nekk laa yumaathalu, deful mën a yemoo xayrul bariyati min tawaaduin, ci toroxlu, wa xushuuil qalbi, ak ragal Yàlla gën a ci xol ba, wa ratami, ak kersa ga. Kon xam nga ni kooku ci moom la sang yam. Huwal muntaha majdan kay. La bayk Sidi Xaaj Malik Si nee na mas nay waxtaan ak góor gi Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax. Nee na mu ni ko xushuul muttaqin, nee na huwa istixyaau min rabbihim. Nee na ñi amug ragal Yàlla ni ñuy toroxloo, rus gi ñu rus Yàlla tax, dañu rus Yàlla. Nee mu ne ko itam, nee na mu ne moom dong suñu ko waxee, nee nañ ko jàllale ñépp mu dem ba ca Yàlla. Ndax ku ñu ne dong rek, nee foo geestu gis sa kem. Dégg nga jooju wax de, ku ñu ne moom dong foo geestu gis sa kem, kon nañ ko rombale ñépp mu dem ba ci Yàlla, moom rek mooy dong ni dung rek. Nga ne
Wal muntaha majdan wa faxran wa suudadan wal muntaja yawma yashibu nawaasiya.
Xam nga way waa ngi door a jot. Maa ko moom, way wi maa ko moom, maa ko mën a tas ba mel ne tasineer.
Waaye gaañu na ñëpp def nii nu màggal yonent Yàlla Muhammad. Cheikhul Haaji Muhammadul Mansour nee na turandoom yonent Yàlla Muhammad.
Sayyidul wujudi wa xiblati shuhud.
Wal muntaha majdan.
Ci ajam gu barkeel ga la ko def 44 ca Madinatu Munawwara, ci yor yoru altine ba ci kanam Rasulullahi.
Wal muntaha majdan.
Mu ne yonent Yàlla Muhammad huwal muntaha, mooy daytalu ba, mooy yemukaay ba ci lan? Majdan, ci tedd nga.
Wa faxran.
Bala ngaa jàll, kuy maye njool Makka la gën a tabe. Huwal muntaha majdan.
Wal muntaha majdan.
Kuy dalal gan di ko ganale ba mu bég, njool Makka la dàq gan. Huwal muntaha majdan.
Wal muntaha majdan.
Seydi El Hadji Mansour Ibnu Seydi El Hadji Malick nee na huwa moom rasulillahi al muntaha, mooy daytalukaay ga, mooy yemukaay ba, majdan, ci tedd nga.
Na ñëpp ni sayyidul qawmi nee na wal muntaha majdan.
Huwal muntaha it kat faxran, mooy yemukaay ba ci puukare. Lu waaye di fëgg si dënn naan man, wala ñu di la ko joxe ñu naan yow yaa ngi ko ndonale, ñi ngi la ko ndonale ci barke rasulillahi, ca moom la yem.
Wa suudadan.
Akuk càng.
Wal muntaja yawmal yashibu nawaasiya.
Bés bi doomu aadama yi di dekki seen kawar yi bejjaaw ba weex tàll ndax tiit, Huwa moom rasulullahi almurtaja mooy ka ñuy yaakaar yow man ca bés ba nga xam ne yashibu day be jaawal an nawaasiya ay càmbarga.
Huwa dawaatu uzma yudallu bi dillihi yonent Yàlla Ahmadu.
Huwa moom rasulullahi. Waaye te ngeen fita suba tànt bi faf daanu ma door ko fii nga ne.
Alxaaji Mansour nee na turandoom yonent Yàlla Muhammad.
Yudallu bi zillihi moo mat a seet. Ndeke ku toog ci ker, ker ga neex, barke rasulillahi. Bare na lu waay yor te ka ko sonne talu ko. Bare na lu waay yor tedde ko te ka ko sonne talu ko. Xoolal la njool Makka daj, yéen ñi dem Makka, ca montagne yu kawe ya, ca xunti ya, ca xaaju guddi ya, ca ngelaw la, 3 fan ya ca xaaru Xiraa, 8 fan ya ca Madinatul Munawwara, ca xaswatu Tabuk, ca àll ba fu ne, mook àll ba, mook mbooya ma, mook marga, ba tax lépp ne ner nu ñëw noonu yudallu bi zillihi.
Yamunnu bila mannin, yamunnu bila mannin wa yanfil ma.
Moo tax danaa ko waxaat, danaa ko waxaat. Daaw góor Seydi Hadji Malick, Yàlla may na ko lu rëy, jazaahullahu anna xayra. Njabootam Yàlla daf leen may ñuy ay ulama, mu may leen ñuy ay xukama, may leen ñuy ay shuara. Koo ci yër diwaanam rek waaw. Xoolal Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, mbooloo ñëw ci moom ni ko dañoo bëgg a ziyaara si rek, wax lu bés bu nuy ñëw, mu nos ko. Waxul li zairina ñu ñëw talaata ca tisbaaran ida addu salaata, wa qul lahu moo ñu boole ca teey li ma fi xadiisil badri teey gaay tee mu kaata.
Zairina ñu ñëw talaata te tisbaaran ida atu salaata, wa qul lizairina ñu ñëw Def leen ni te tisbaaran ida atu salaata, wa qul lizairina ñu ñëw وبارا إذا أتوا صلاة.
talaata. Ñoom dañu doy waar. Xoolal ñaari baytam yi may wër ba léegi mënuma xam ko ma koy firi. Yaa saabixan fi baraki, yaa saabixan fi baraki. Yow man rek nga war a xool. Ah, mu ngoog, waaw, mu ngoog. Ah, laa taxqiranna kii kakak fa kii kakak ka kii kakak. Seydi Hadj Malick la Yàlla may, may njaboot moom la Yàlla may, may njabootam. Taxumaa jóg, parenthèse la rek, maa ngi bëgg a firi yudallu bi dhillihi.
Yamunnu bila mannin.
Jol Makka day maye te du ñaaxaate. May nit, may nit, ñaax ko, gàntu ko te jàmmal koo ko gënoon.
Wayan fil maasiya yamunnu bila mannin wayan fil maasiya.
Alquran nee na wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada. Sunu borom nee na sarax bi nga génne joxe ba pare ñaax borom lor ko, gàntu woon ko te wax ko wax ju rafet moo gën. Yamun nu day maye moom njol Makka, yamun nu day xéewale bila mannin ci lu dul ñaaxaate, wa yan fil maasiya day dàq ak mooy Yàlla ci jëmmi doomu aadama moom set wecc.
Sayyidul mujahidina gor su tedd saaña Madinatul Munawwara borom kaala ga nee na ko yamun bila mannin, yamun bila mannin fil maasiya.
Mu ne dégg naa sànq nga naan waqad ishtamala ismuhu sharif.
Waqad istashmala ismuhu sharifu.
Waqad ishtamala, lamb na, ëmb na, Enveloppé na ismuhu shérif, tur yonent Yàlla Muhammad wu tedd wa.
على أربعة أحرف هجائية.
Ala arbaati ahrufin hijaiyatin. Nee na quatre lettres moo composé tur rasulillahi, mais mën na mat juróom.
لكل حرف منها مزية ومقام.
Mën na mat juróom, ndax miimul mushaddada ba miimun waxaa summa miimun kaza kurirat wa baadaha daalun kama qad qurrirat. Mu xam ni am mu door ne madu wa qad ishtamala.
وقد اشتمل اسمه الشريف على أربعة أحرف هجائية.
Nee na tur yonent Yàlla Muhammad ñeenti xarafi i jëkku wër.
لكل حرف منها مزية ومقام.
Nee na xaraf bu ci nekk am na ndollent bu mu jagoo, am na maqaama bu mu jagoo.
ميم حرم دلو ميم دال محمد.
Miimun xaaun miimun daalun Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Nga ne.
فميم الأولى ما من نبي.
Nee na miim mu jëkk mi ci tur yonent Yàlla Muhammad amul benn yonent.
ولا رسول.
Amul ku Yàlla tànn yónni la ak ku mu wax te toog loola.
إلا خلق من نور طلعة البرية.
Lu dul ñi ngi la binde ci leeru yonent Yàlla Muhammad.
فهو أصل.
Yonent bay cosaan li.
والكل منه بلا شك ولا إياب.
Benn werante amu ci ni ñun ñëpp noo ngi cosaanoo ci lu dul benn werante ci yonent Yàlla Muhammad.
والحاء.
Xaaga.
حما.
Jël makki kéema kiiraange la.
لمن آمن بي.
Kiiraange la ci ku gëm la ko Yàlla yónnee.
واتبعت ملة إبراهيم الحنفية.
Nga topp diine Ibrahima ju sell jëñ te jox Yàlla ni ko ittabi millata Ibrahima xanifa.
وعاش من صدق برسالة.
Rasulullahi nee na almaarifatu rasu maali.
وتمسك بسنة الهدى.
Nee na xam Yàlla mooy sama capital.
والميم الأخرى.
Wal aqlu aslu diini.
والحاء.
Nee na xel mooy sama cosaanu diine.
والميم الأخرى.
Wal xubbu asaasi. Nee na sama tabax bi fondement bi mooy bëgg Yàlla gu sax dëkk.
مفتاح الرحمة.
Wa shawqu markabi, bëgg Yàlla laa war.
Gam na ñëpp def nii nu magal yonent Yàlla Muhammad.
Wa dikrullahi anisi. Njol Makka nee na lu tax du ma wéet, tur Yàlla laa wéttali ko.
Liman آمن بي.
Wa siqatu kanzi, dëgër la Yàlla mooy sama magasin.
واتبع ملة إبراهيم الحنفية.
Wal xusnu rafiqi. Rasulillahi nee na foo ma fekk maa ngi jàq ànd ak njàqare ma.
والميم الأخرى.
Wal ilmu silaahi. Nee na xam-xam mooy sama ngànnaay.
ميم الأخرى.
Wa sabru ridaa'i. Rasulillahi nee na muñ laa lambaayoo.
والميم الأخرى.
Wa ridaw ganimati. Rasulillahi nee na lu ma am mu doy ma mooy sama koom-koom mi.
ميم الأخرى.
Wal ajzu faxri. Nee na su ma dee jéem dara faf ko tële dama cay puukaréew tëlee ma waar.
Ay waay dañuy def leen ni miim الأخرى.
Wasuudu xirfati.
ميم الأخرى.
Rasulillahi nee na dëddu àddina mooy sama métier.
والميم الأخرى.
Nee na wa taatu hasbi, topp Yàlla doy dama sëkk.
ميم الأخرى.
Wal jihaadu xuluqi. Rasulillahi nee na jihaad mooy sama jikko.
والميم الأخرى.
Nee na yemuma ci bala maa kontaan di julli wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa.
ميم الأخرى.
اعلم أنه لما تعلقت إرادة الحق تعالى بإيجاد خلقه أبرز الحقيقة المحمدية من أنواره، ثم سلخ من العوالم كلها علوها وسفلها، ثم أعلمه بنبوته، وآدم لم يكن إلا كما قال صلى الله عليه وسلم بين الروح والجسد، ثم انبجست من عيون الأرواح، فهو جنس العالي على جميع الأجناس والأب الأكبر على جميع الموجودات والناس، ولما انتهى الزمان بالاسم الباطن في حقه إلى وجود جسمه وارتباط الروح انتقل حكم الزمان إلى الاسم الظاهر وظهر محمد بكليته جسما وروحا.
Ñëpp def leen nii.
Wax nga dëgg. Ok.
آخر محمد.
Nangul ma.
ظاهر محمد باطنه كسب رسول الله ينلني سلخ لقد ساد من ياتي كما ساد من مضى.
Ñoom Makka leen gën.
Masoon naa ko fee wax de, te ma ko foofu waxaat. Yaa bint lay femme mu Seydi Hadji Mansour. Jazakumullahu na xayran, dootuma gërëm, dañ ma koy tere. Yaa bint lay femme, jazakumullahu na xayran. Nee na moo ma sarax junni bi, dajaleel ma mbaxane mi. Wax mi ngi ñëw.
Seydi wan ma daawma mbooloo mi déglu leen ñu way yonent Yàlla Muhammad.
Nga ne?
Laqad saada man yaati kama saada man mada ñol mag.
Sëriñ Maodo si delloo si naa sama laaj ba ñett ñi ma ne woon ku ci gën a ragal. Ki toog ñu ne la balay am 1000 at gaynde gaa ngi ñëw, dana ñëw, nga tiit ba dee foofa. Ak ki génn ca pénc ma ñu ne gaynde gaa ngi ci pénc mi, nga tiit ba dee. Ak ki ñëw ñu ne la gaynde gi ñëw na ba jàll boobaak léegi 1000 at la, nga tiit ba dee. Ñett ñi ku ci gën a baxaar?
Laqad saada man yaati kama saada man mada ñol mag.
Ku jëkk ki mooy yonent yu jëkk yi ak seen xeet, téere yañ jàng ñoo leen annoncé rasulullahi te ñëwagul, ñu gëm ko, topp risaalaam, nangu ni mooy sangu-sang yi te booba ñëwagul. Kooku mooy gaynde gi dana ñëw, nga tiit ba dee. Ki ñu ne gaynde gaa ngi ci pénc bi mooy ñi jamonoonteeg moom, muy woote ñuy dégg, muy wax ñuy capté, ñu gëm ko topp ko, mooy gaynde gaa ngi ci pénc bi, mu tiit ba dee. Ñun ñu ñëw gannaawam 1000 ans après Muhammad wala lu topp, fekk fii téere ak i fóore, téere ya toog, fóore ya toog di nettali nu gëmee ca. Moo tax rasulillahi waxoon ne ba ko saabaam yi wëree ni leen sama mbokk yi danañu ñëw, ñu ne ko awalasna ixwanaka ya rasulallah, ndax duñu sa mbokk? Mu ni antum ashaabi, yéen samay àndandoo ngeen, du may samay mbokk. Samay mbokk ñi ngi ñëw sama gannaaw, sama ay nit lañu, gisuñu ma, gisuñu ku ma gis, ay téere lañ fa fekk ak i fóore, dégg ca ba topp ma. Naasun yakununa baadi yawaddu ahaduhum law raani bi ahlihi wa maalihi, ma dem ba gënal leen seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen al, moo leen taxa xattar bi ko Ndakaaru, bëtt ci lëndëm gi, ànd ak Seydi Aboubacar ñëw tey Ndar. Rasulillahi nee na ñooñu ay mbokkam. Kooku mooy gaynde gi ñëw na ba jàll, nga tiit ba dee.
Ya Rasulallah ya Habiballah,
Muhammad, ya xayru xalqillah, Mustafa Makka lay julle.
Yani loxo yi ca kaw, ya Rasulallah Allah Habiballah,
Muhammad, ya xayru xalqillah, Muhammad Makka lay julle.
Bu la neexee rañaan wax ak buur, dellu si julee ñoom Ay ami jural nanu doom, doom dootu ba mukk mukk.
fajar. mel ni moom
Wa sayyidil aaxiri laqad saada man yaati kama saada man.
Njol Makka yaa leen gën.
Moo tax sunu bàyyi bu baax ba Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh.
Aha, tudd nga ko baax de.
Looloo tax sunu bàyyi bu baax ba Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh ni akrim bihi min sayyidin jawaadi.
Akrim bi min sayyidin hamuli.
Aha kay.
Alal baraya walidil batuli.
Xam ngeen ko firi ko way way wi, borom bi jaww bu rafet ba, góor gu maandu ga, góor gu sell ga, góor gu lewat gu yiw ga, ki daan garde sharia bi ak tariqa bi, ki nga xam ne kenn ku ne jox na la loo yëg ni ëpp na sa cër, mbaaxam rek a tax. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh moo ne akrim bihi min sayyidin xamuli azal baraya.
Fa baxin baxin ya sayyidi wa malaadana man kaana xaatima asrihi wal baari. Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib Sy naana magam ñu tedd ju baax ju góor a jee ajaban bi bidaati malikin wa imamina ni'mal fata man haada kulla faxaari limla wa anta walidu malik shaykhina ذاك الذي يوم الأخيار Baax ji naar alwilaayat.
Jóg leen sama diggante ak Abdou.
Wa saadata wa tuqaa bi amaanatin wa adaalatil abraari. Gor su baax soose Cheikh El Hadj Mouhamed Habib Sy nee na ko naar alwilaayata.
Fa baxin baxin.
Fa baxin baxin.
Way wii muy way, sama turandoo moo ko way turandoom, mu di ma nettali sama wayu turandoo wi mu way turandoom, danaa ko firil sama wayu turandoo wi mu way turandoom.
Gaañu na ñëpp ni nii ñooñu jar na ko. Cheikh El Hadj Mouhamadou Habib Sy nee na magam ja Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy Malick seen maam ju goro jooju fa baxin.
Est-ce que
Baxin.
Est-ce que mënoon nga ne bax bax, mën nga ne fa baxin baxin, mën nga ne fa bax bax. Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Yaa sayyidi wa malaadana.
Pape Habib nee na jàppewuma Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ku ma bokkal ndey ak baay, maa ngi koy wooye yaa sayyidi, yow sama sang, wa malazana, tey sunu wóori waay.
Man kaana xaatima asrihi wal baari.
Nee na ku ñuy tudde ku tabe ci jamono kumu Alxaaji Abdoul Aziz la gën a tabe, mooy xaatimu jamono ji.
Dëgg la. Ajaban.
Kawtéef, kay leen yéem le ma.
Bi bidaati malikin wa imamina.
Cheikh Habib Sy nee na kaay leen yéem le ma bi bidaati malikin, ci dogitu Seyd Alxaaji Malik, wa imaamina, tey sunu njiit di Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh.
Ni'mal fata man haaza kulla faxaari.
Pape Habib nee na ni'ma baax na alfata cam su nite soosu di Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, man mooy ka nga xam ne xaasa laq na démb kulla faxaar yi bépp puukare.
Lim laa.
Lu tee.
Wa anta walidu malik cheikhina.
Lim laa lu tee ba Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz doo mel noonu, te wa anta yow walidu maliki cheikhina, yaay doomu Seydi Alxaaji Malik mi sunu sëriñ.
Zaak alladi huwa umdatu axyaari.
Nee na ci gàttal daal tànneef yépp dëkk mal nañu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz nangul ko li ko Yàlla def.
Cheikh Alxaaji Mouhamadou Habib Sy ne naal alwilayata.
Cheikh Hadji Habib Sy nee na billahi Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz naalal wilaayata, am na wilaaya.
Wa saadata.
Am nag texe lu mu dugg mu barkeel.
Wa tuqaa.
Am nag ragal Yàlla gu cosaanu lool ci moom.
Bi amaanatin.
Ci kóolute gu wér.
Wa hadalati al abraari.
Te nee na ñu baax ñi te maandu ñëpp seedal nañ ko Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz.
Borom daara ji ne laqad xaaba anna sayyidul qawmi xaadimu.
Kooku nag dañ koy teeylu ndax daf koo bëgg a maafe. Wayu Cheikh Hadji Habib Sy bu mu def ci Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh la jóge, indi wa xasida bu Serigne Mansour Sy xalif général bii marsiya Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh. Kooku nag dañ koy benn bennal ñu ma tëje ko waxtaan wi. Kooku laaj na déglu de.
Laqad gaaba anna sayyidul qawmi xaadimu.
Serigne Mansour Sy xalif général nee na xad xaaba faddu na, xad xaaba dëddu na, xad xaaba sàngoo na barrière ba, an naa walis nu sayyidul qawmi sangu nit ñi di Alxaaji Abdul Aziz wa xaadimuhum, te wàccoon ba nekk seen mbindaan di leen liggéeyal.
Radina bi qadri llahi wallahu xaakimu.
Sëñ Mansour nee na dogal bi li muy metti metti kat radina gërëm nañu bi qadrillahi ci dogalu Yàlla, ndax wallahu sunu boroom di Yàlla xaakimu aji atte la lu ko soob te atteem bu ne ànd na xereñam.
Faqadnaahu cheykhan kaamilan wa murabbiyan.
Jumla jooju rek mën nañ cee fanaan. Serigne Mansour Sy xalif général borom daara ji nee na faqatnaahu ñàkk nan ko, billahi faqatnaahu nee na perte nan ko, cheykhan mu dib sëriñ kaamilan bu mat sëkk sëriñ wa murabbiyan te ku mas a yar di la yéegale ci Yàlla ba nga nangul ko yàgg nga ci Yàlla.
Wa gaadarana bil amsi wal xatbu daahimu.
Nee na wa gaadarana dëddu nanu Bàyyi nanu bil am si démb. Xanaa yëguloo ne loo teg.
Bil amsi wal xatbu daahimu.
Wal xatbu, mbamb mi, coono bi, daahimu aji ñuul la kukk. Sénégal leen a lëndëm tëriis, ñàkk ñu ñàkk Alxaaji Abdul Aziz.
Atarxalu anna.
Waaye atarxalu anna, ay waaye Alxaaji Abdul Aziz, da ngay laxas bàyyi nu fi. Taxawal foofu.
أترحل عنا أنت فينا لوالد.
Sëriñ Mansour nee na bàyyi atarxalu anna, da ngay laxas dem wàcc nu fi. Waaye bàyyi atarxalu anna, mu ndax da ngay laxas bàyyi nu te wa anta la walidun, yow yaay sunu way jur. Kenn ku ne jur nga ko ci sharia, jur nga ko ci xaqiqa. Nañ ko bàyyi daal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.